Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Yéen ñi gëm Yàlla, gëm leen. Mu ne ki gëm Yàlla kay gëm na. Kon lu tax mu ne yaa ayyuha alladina amanu aminu? Mooy yéen ñi gëm Yàlla, sax leen ci gëm googu, bu leen ci dara dindi. Mu ne loolu mooy yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasuli, mooy sax leen ci wal kitaabi ak téere allazi bi nga xam ne nazala wàcc na ala rasuli ci yonent bi. Wal kitaabi ngeen gëm téere bi allazi bi nga xam ne anzala wàccee na ko min qablu mu jiitu bile, muy Tawraat ak Linjiil ak yeneen ya. Wa man yakfur ku weddina billahi ci Yàlla wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil axiri, mu weddi bés penc, kooka nag day moom faqad dalla réer na dalalan réer goo xam ne baidan gu sori dëgg la. Mu ñëw ci melokaanu nafiq. Xam nga nafiq moom day dem ak dikk rek, dafay déng-déng ci mi mbir, doo ko mën a àttee ne julit la ndax weddi gaa xol bu bon bi, waaye doo mën a wax ne yéeféer la ndax julli gi muy julli nekk ci jullit ña. Kon kooko day dem ak dikk, léeg-léeg mu gëm, léeg-léeg mu weddi. Sama borom ne inna allazina naka ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, su ma kafaroo gannaaw ga ñu weddi, kon saxut ci dara. Gannaaw ga su ma amanoo mu gëm, su ma kafaroo ñu weddi, saxuñ ci dara. Weddi gu mujj gii nag dañut su ma daadoo ñu dolleeku kufran ak weddi ba dee ca. Ah, ñooñu nag moom pexe amu ci. Lam yakunillahu nekkul Yàlla mukk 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 li yaxfira di baal lahum ñeel leen. Laam gi juxuud la, Yàlla dafa weddi njëggal la ne duñ ko am mukk. Wa kullu laamin qablahu ma kaana aw lam yakun wala falil juhudi baana. Kon Yàllaa ngi weddi njëggal, ñooñu duñ am njëggal mukk. Lam yakunillahu li yaxfira lahum wala li yahdiyahum, du caageen mu leen di jubal mukk sabilan wenn yoon wu leen di yóbbu aljanna. Bashiri xamalal, kalimatul bashiri bég la, waaye bu jëmee ci safara wala ab yéefér xamle rek lay doon, dootul nekk bégal. Bashiri xamalal al munafiqina nafiq yi bi anna lahum naka ñeel na leen azaban mbugal moo xam ne aliman aji metti la. Ñen ñooy nafiq yooyu, nu ñu mel? Ndax boo nee nafiq nafiq ñun war nañoo xam nuñ mel. Mu ne alladina mooy ñi nga xam ne yettaxisuuna dañuy jàpp ka alkaafirina yéefér ya awliyaa ñu di xarit yi ñu gëm seen mbir min dunil muminina ñu teg fa julit ña. Ñoom dañuy ànd ak julit ña waaye seen xarit yaa nga ci yéefér ya. Yàlla ne waaw, ayabxuuna ndax dañoo bëgg a sàkku indahum fa yéefér ya al izzata teraanga. Xëy na teraanga ja nekk ci yéefér ya lañ bañ a ñàkk, moo tax su fekkee loolu la, waaye xamal leen ne fa inna al izzata naka teraanga jamian lépp lillahi ñeel na Yàlla. Wa qad nazzala wàcce na aleykum ci bil fil kitaabi ci téere bi wax ju am solo. Yàlla nee na wàccee naa ci téere bi lu am solo, na ngeen ko déglu. Moo di ne bu nit nekkee yéeféer, bu ñu weddee sa alquran, fu ñu weddee sa yonent, fu ñu weddee sa diine, bul toog ak ñooña, bul xaritoog ñooña, bul joteek ñoom dara. Moo tax mu ne wàccee nañ ci téere bi wax joo xam ne moo di ne an eey ida sami'tum bu ngeen déggatee ayat lay alquran Yàlla ji yukfar dee fi weddi biyaa ci moom, wa yustahza dee fi yëjji ko biyaa ci moom, fala taqudu bu leen toogati maawum ak ñoom xata yaxuudu lu may ba te ñu xuusee fi hadisin ci waxtaan xayrihi bu may weddi Yàlla. Ndax innakum naka yéen isan bi ngeen toogee ci ñoom ñuy weddi alquran ak di ko yëjjeeg di ko reetaan, misluhum yéen a nga mel ni ki ñoom. Te inna laa Yàlla kat yëgal ne yéefér ak naafiq, ndax yéefér yéefér na, naafiq it day toog ak yéefér muy weddi Yàlla, tax na ba inna laa Yàlla jaamiul munafiqin aji boole la munafiq yi wal kaafirina yéefér yëpp fi jahannama ci safara jamian ñoom ñëpp. Bokk na ci seen i jikko ba tey alladina ñi nga xam ne yatarabasuuna ñu ngi muñandiku bikum ci yéen ay xew-xew ba ñu reetaan leen. Fa in kaana bu nekkee lakum ñe leen fatun ak ubbee min laay ci Yàlla, xaaloo ñu ne alam nag takun ndax nekkunu woon maakum di ànd ak yéen, ndax ñun duwut ne ñun ak yéen a nekkoon ba du ngeen ñu sédd, loolu la ñuy wax. Waaye fa in kaana bu nekkee ubbi ga lil kaafiriin ñeel yéefar yi nasibun cër, bu fekkee yéefar yaa gañe nag, xaaloo ñu ne waaw alam nastahwis aleykum, dem ne yéefar ñi waaw du ñun ñoo leen natal julit ñi, wax leen pexe julit ñi ba ngeen mën leen a gañe, wa namnaakum ñu tere leen minal muminin, ñun ñoo tere woon julit ñi ñu dal seen kaw, kon yéefar yi sédd leen ñu, bu julit ñi gañee ñu ne noog yéen la woon sédd leen ñu, kon xanaa ñoom faruñu fenn minal muminin. Fallahu Yàlla yaxkum mooy nar a atti rek baynakum seen diggante yawmal qiyama, waaye du leer fii. Wala yaj'al Allahu du def Yàlla mukk lil kafirin ñeel yéefar yi sabilan wenn yoon wu ñuy muccee Wu ñuy notee alal muminina ci jullit ñi yowmal qiyam, loola duñ ko mën a am. Bokk na ci seeni jikko ba tey, yonent wax na ci xadiisil muttafaqu alayhi ne ñetti mandarga lañ am. Nit koo xam ne su waxee ak yow dana fen, su la dëelee dara dana la wor, soo ko joxee kóolëre dana la wuruj. Loolu seen melokaan la. Alquran nag mu ngi indi yeneen melokaan yu niroog yooyu. Alquran nee na nooy xamee nafiq daal mooy koo xam ne day jéem a war jullit ñi ànd ak ñoom te gëmut la ñu nekk. Mu ne yaa ngi koy xamee buñ ko wooyee jëm ci julli, buñ noddee wala ñu ne julli jot na, mu dal di ëbbali, dal di fudd, dal di tayal, di balet balet yi. Julli ga sax day sëgg ko siggi, du ci tudd Yàlla, xanaa allah akbar jëla tuuti rek la ciy tudd Yàlla. Kooku nag du jullit, du yéeféer, day déng déng yi, bokkut ca ñee, bokkut ca ñee. Mu ne kooku noonu lay mel. Loolu lay wax ne innal munafiqin, naka nafiq yi, yu xaadicuuna, dañuy jéem a worante laa ak Yàlla, wa huwa Yàlla it xaadicuhum, da leen di fay. Yàlla du wor, xaadicuhum, da leen di fay seen ak wor rek. Wa iza qaamu, bu ñu jógee ila salaati, ci jëm ci julli, qaamu, nga gis ñu jóg kusaala di way tayal. Benn jikko ngoog. Yuraa'uuna naasa, dañ bëgg a wan nit ñi ne ñu ngi julli dong, te buñ jullee beneen bi, laa yazkuruna laa, duñ mën a tudd Yàlla ci julli ga, ndax seen xel nekku ca, illa qalilan, lu may lu tuuti, mooy allah akbar ja. Ñooña mu dabdabiina, way déng déngi lañu, bayna zalika, diggante gëm ak weddi. Laa ila haula, bokkuñ ci ñi gëm, wala ila haula, bokkuñ ci ñi weddi. Réer nañ kon. Wa man yudlillahu, ku réeral na ko Yàlla, falan tajida, fekk ci la la wañeel ko sabilan, wenn yoon woo xam ne da nga ko ci mën a xettale. Bay na loolu. Mu ngi ñëw ci muwalaatul muminina lil kuffar. Te itam wax ne rek waxtu woo xamee ne da ngaa jël ay yéefar ñu gënal la ay sa mbokki jullit ci jëflanteeg, ci liggéey ak ci lu nekk, dana am ñu cay dem sax ba naan loolu de boo gisee ma di ko def, léegi yéefar yi ñoo ñu gën a jub, wala ñu naan léegi yéefar yi ñoo ñu gën a dëggu. Sama borom ne loolu nag du ci lislaam dara, ci yéen la, ndax niñ def ba yéefar yi gën leen a jub, yéen a ko def, waaye lislaam du moo leen ko sant. Na meloon la mel, yéen a bàyyi kon na ngeen meloon, yéen a bàyyi niñ leen santoon. Mu daal di ne kon nag, kon yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, laa tattaxidu, bu leen jàpp alkaafirina, yéefar yi, awliya, ñu di seeni xarit. Yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu alkaafirina awliya min duni almuminin, ngeen bàyyi julit ña. Aturidun, ku ko ci def nag, soo ko waxee mu naan Yàllaa ma ko defloo, Yàllaa ma ko sant. Aturidun, ndax da ngeen a bëgg nag, an taj'alu, ngeen def, lillahi, ñeel Yàlla, aleykum, ci yéen, sultaan, wenn lay mu beneen wuy bir, du ngeen ko mën a am. Li wóor mooy innal munafiqin, naka naafiq ya, fi daraki, ña nga ca tabax ba, al asfali, bu dee aji suufe, mina nari, ci safara. Degré bi gën a suufe ci safara fa la ñuy ne, ndax mooy gën a tàng. Walan tajida, fekk ci la lahum, ñeel leen nag, nasiran, ku leen di tere mbugal moomu. Ila alladina, lu mooy naafiq yi nga xam ne taabu, tuub nañ, wa aslahu, ñu yéwénal seen jëf, wa atasamoo, ñu jàpp billahi, ci Yàlla, wa axlasoo, ñu sellal diinahum, seen diine, lillahi, mu ñeel Yàlla. Fa ulaayika, ñooñu nag léegi nekkatuñ naafiq, ma al muminina, ñooy ànd ak julit ña. Wa sawfa nuuti llah, fa sawfa yuuti, xal si naa jox laahu Yàlla al muminin ajran, yool, aziman, bu daa ji mag. Te itam nag Yàlla mbugal leen, lakk leen ci safara sa, jëriñu ko dara. Gis nga Yàlla mii, su ngeen ko toppoon te di ko sant ci xéewal yi mu leen di jox, doyewul bugal leen dara. Su ngeen ko gëmee, sant ko ci xéewal, topp ko, bugal leen doyewu ko dara. Loolu lay wax ne maa yafalu llahu bi adabikum in shakartum. Yàlla doyewul dara bugal leen su ngeen ko doon sant ci xéewalam yi. Wa amantum, te ngeen gëm ko. Wa kaana, musul dañ laahu Yàlla, shakiran, Bi faa'il bi maana maf'ul. Shakiran, di ku ñu sant moom Yàlla. Yàlla moom boo ko santulit am nañu ko sant. Xanaa xamoo ne garab gi wow sax, xalaat ci ahadiyatu Yàlla, sant Yàlla ba taxaw ca maqaam ak ahadiyatu moo ko tax a wow. Xanaa xamoo ne lépp loo gis mu taxaw rek mu ngi sant xéewalu Yàlla ak nekkam. Kon nag Yàlla musul dañ di ku ñu sant, aliman di aji xam. Kon boo ko santulit du wàññi ca la mu doon def dara. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا مولانا ورازقنا من الشاهدين. اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رحيم يا رحمن. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وزد في أرزاقنا وطول أعمارنا وانصرنا ولا تنصر أحدا علينا، وارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة. اللهم أعطنا ولا تحرمنا. اللهم خذ بأيدينا ولا تكلنا لغيرك. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Buur ne laa yuhibbu llahu, bëggul Yàlla, aljahra, biral, bi sooyi, ci lu bon, min al qawli, ci laala moom ay wax la, ilaa man, lu may koo xam ne zulima, tooñeef na ko, kooku la ñu may bu fekkee mënu la muñ. Wa kaana, musul dañ laahu Yàlla, samian di aji dégg, aliman di aji xam. In tubdu, ndem feeñal ngeen, xayran, jëf ji yiw ak wax ja, aw tuxfoohu, wala ngeen nëbb ko, aw taafu, wala ngeen jéggale, an sooyin, ci lu bon, fa inna laa, Yàlla, kaana, musul dañ, afuwan di aji bale, qadiran di aji attan. Bàyyi na loolu, mu ngi ñëw ci kéefër ak gëm Yàlla, lu ci nekk lan moo dig mu jëm. Mu ne inna alladina, naka ñi nga xam ne yakfuruuna, dañuy weddi, billahi, ci Yàlla, wa rusuli, ak yonentam ya, wa yuridoona, ñu bëgg nag, an yufarriqu, ñuy teqale, baynallaahi, diggante Yàlla, wa rusulihi, ak yonentam. Bëgg gëm Yàlla, weddi benn yonent, loola du mën a sotti. Wa yaquluuna, ña nga naan, nu'minu, dana nu gëm, bi baadin, ci lenn, wa nakfuru, ñu weddi, bi baadin, ci lenn li. Wa yuridoona, ñu bëgg nag, an yattaxidu, ñuy jàpp, bayna dalika, diggante gëm Yàlla weddi yonent bi, wala gëm yonent bi weddi Yàlla, sabilan, mu diw yoon. Ulaayika, ñooñ, hum, ñoom, alkaafiruun, ñoo di way weddi, xaqan, ci dëgg. Wa atadnaa, xare nañ, lil kaafirina, ñeel yéefér yi, aadaban, bugal moo xam ne alim muhinan, mu aji doyadal la mu leen. Walladina, ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, billahi, ci Yàlla, wa rusulihi, ñu gëm yonente yi, walam yufarriqu, te teqale wuñu, bayna ahadin, diggante kenn, minum, ci ñoom, nga xam ne du am benn yonente bu danañ ko weddi. Ulaayika, ñooñu, sawfa yutihim, xalse naa jox leen Yàlla, ujurum, seen yool. Wa kaana, musul dañ, laahu Yàlla, gafuran, di aji bale, rahiman, di aji yërëm. Yasaluka, dana laaj la, ahlul kitaab. Loola mu nga bokk ci bon bon ya yahud ya daanañu ko def. Ñi ngay laaj naan an tunazzala, ba wàccee fat, alayhim, ci ñoom, kitaaban, téere, mina samaayi, bàyyi ko ci asamaan. Ñu ne léegi daal pour ñu gëm téere bi day wàccee asamaan, ñu di ko séen ba mu daanu ci kaw suuf. Buur ne loolu yàgg ngeen ko wax, ndax faqad saaloo, laajoon nañ Musa, akbara, lu gën a màgg, min zalika, ci wàcceb téere. Fa qaalu, waxoon nañ Musa ne daal balaañ laa gëm, arina Allaha, wan ñu Yàlla, jaharatan, ci jàkkarloo. Bañ ko waxee, fa axadathum, jàppaleen, asaa'iqatu, xaacu ga, bi dulmihim, ci seen tooñ ga, ñu dal di dee. Gannaaw ga ñoom bani Israël, summa taxazu, ñu jàpp, al ijla, jaamu yëkk wa, di ko jaamu. Gannaaw bu Musa demee jëli yi téere ba, min baadi ma jaathum, gannaaw bu dikkalee leen, albayinaatu, lay yi weex yi, fa afaw naa, ñu bale, an dalika, ci loolu. Waate naa, ñu jox Musa sultaanan, aw lay, mubinan, wudaaji bir. Wa rafaa naa, ñu yëkkati, fawqahum, seen kaw, atuura, doj wa, naan sujjóot leen, ku bañ Doj wi dal ci seen kaw. Bi misaaqihim, ngir seen kóllëre. Wa qul naa, ñu wax, lahum, ñeel leen ne udxuloo, dugg leen, albaaba, bunta Baytil Maqdis, sujadan, mbirom ngeen di way sujjoot. Wa qul naa, ñu wax, lahum, ñeel leen ne laa taadu, bu leen jéggi dayo, fi sabti, ci bésab gaaw ba. Wa axadnaa, ñu jàpp, minhum, ci ñoom, misaaqan, kóllëre boo xam ne xalisan, aji dëgër la mu, ñoom Bani Israël, comme ni mu ko nettali woon ci Suratul Baqara. Buur ne nag fa bima naqdihim, sabab si firi ga firi nañ ko ñoom Bani Israël seen kóllëre, wa kufrihim, ak seen weddi, bi ayati laahi, ci Alquran Yàlla, wa qatlihim, ak rey gi ñu rey al anbiya, yonente yi, bi xayri xaqin, ci lu duhul dëgg, wa qawlihim, wax ji ñuy wax naan qulubuna, suñu xol yi, xulfun, muuraaye nga ca. Ballu fi nekk tabaa linkaañ na, mooy kaste laahu Yàlla, alayha, ci xol ya, bi kufrihim, ngir seen ak weddi, fala yuminuuna, duñu gëm, illaa qalilan, lu mooy lu tuuti. Wa bi kufrihim, sabab si weddi ga ñu weddi ñoom Bani Israil yonente ya, wa qawlihim, wax ji ñuy wax ala Maryam, wax ji ñuy wax Maryam naan am na doom te amul jëkkër, buhtaanan, aw nar, aziman, wudaa ji màgg, wax ji yëf ju bon jooju. Wa qawlihim, ak wax ji ñuy wax ne inna, ñun, qatal naa, rey nañu, almasih Isa bnu Maryam rasulullahi, ku yonent bi Yàlla. Te nag wa ma qataluhu, ñoom reyuñu ko sax, wa ma salabuhu, daajuñu ko ca kaw ay garab, walakin, waaye, shubbiha, nira leef na, lawum, ñee leen ka ñu daaj. Wa inna alladina, naka ñi nga xam ne ixtalafoo, ñëw wuute fii ci Isa, ndax dañu naan su fekkee ki ñu rey ba daaj ko Isa la, kon ana suñu mbokk ma? Su fekkee suñu mbokk ma la ñu daaj, kon ana Isa? Ñu daal di wuute. La fi shakkin, way nekk lañ ci sikki minu ci moom. Maa lahum, de di ñee leen bii ci wax jooju, min ilmin, benn xam-xam, ila tibaa danni, lu mooy topp njorto. Wa maa qataluhu, waaye rey ñu ko de yaqinan, ci lu leen wóor. Bal lu fi nekk rafaahu laaw, yëkkati na ko Yàlla, ilayhi, jëmee fa moom. Wa kaana, musul dañ laaw Yàlla, azizan, di aji not ci kattanam, xakiman, di aji xarala. Wa inna min ahlil kitab, naka de di nekk ci ñu ñëpp téere, lu mooy illaa lu mooy koo xam ne la yumina, dinañu gëm bii ci moom. Amul kenn ci ahlul kitab lu mooy da nga gëm yonteele Isa qabla mawtihi, njëkk a deew gi Isa, wala qabla mawtihi, njëkk a dee ak kitaab yi boobule. Kooku ñaari riwaaya la. Amul kenn ci ahlul kitab lu mooy boo nekk ci sukuraat da nga gëm ne Isa duhut Yàlla, waaye jaamab Yàlla la. Loolu kon nga delloo qabla mawtihi, njëkk a deew gi Isa, wala njëkk a deew kitaab bi, wala boog yonent Yàlla Isa balaa fee jógee, ñoom ñëpp ku ci nekk ci ñoom dana ko wóor ne Isa du Yàlla, du doomu Yàlla. Looloy qabla mawtihi, damir ji dellu ci Isa wala dellu ci kitaabi bi. Wa yawmal qiyamati, bés penc nag, yakun Isa day nekk alim ci ñoom, shahidan, di aji seede li nga xam ne moom la ko Yàlla yónni woon lépp, dana ko leeral bañ xam ne moom duutoon Yàlla, duutoon doomu Yàlla. Bokk na ci bon boni yahud ya, fa bi dulmin, ci sabab si tooñ, min lazina, ci ñi nga xam ne haadu, yahud nañu, xaram naa la ñu xaraamal, alayhim, ci ñoom, tayibatin, lépp li nga xam ne dafa teey te uxilat, dagana lef na la ko loomu ñeel leen. Wa bi saddihim, ak fekk ga ñuy fekk te mooy tere, an sabilaay, ci yoon Yàlla, katiran, lu bari. Wa axzihim, jàpp ga ñuy jàpp riba, wa xannuhu, te tereef na ko, anu ci moom. Wa aklihim, ak seen ak lekk am wàllu naasi, alali nit ñi, bil baatili, ci caaxaan. Waata naa xare nañ, mooy waajal nañ, lil kafirin, ñeel way weddi ya, minum, ci ñoom, azaban, mbugal, aliman, mu daa ji metti. Lakin waaye arrasiquuna, way sax ya nag, fil ilmi, ci xam-xam, minhum, ci ahlul kitab, wal muminuun, ak ñi gëm Yàlla, ñoom yuminuuna, danañu gëm, bi maa unzila, ci la wàcceef na ko, ilayka, jëm ci yow, wa maa unzila, ak la wàcceef na ko, min qablika, lu la jiitu, wal muqimina, ak ñey taxawal salaatu julli, wal muutuun, ak ñey joxe zakat azaka, wal muminuun, ak ñi nga xam ne ñooy gëm billahi, ci Yàlla, wal yawmi, ak bés bi, al axiri, bu daa ji mujj. Ulaayika, ñooñu, sa nootihim, danañ jox leen ajaran, yool, aziman, boo xam ne aji màgg la. Inna, ñun Yàlla, awxaynaa, ñun ñoo wax yu, ilayka, jëm ci yow yonent bi. Yonent yëpp Yàlla moo leen yónni, wax yu leen, ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy wootee. Moo tax mu ne ñun ñoo la wax yu Alquran, kama awxaynaa, naka ñu wax yu, ila Nuuxin, jëm ci Nuux, wa nabiyin, ak yonent yëpp, min baadihi, ñëw ñi ñëw gannaaw Nuux ak Adama ak Idrisa ak Sisa. Wa awxaynaa, ñun ñoo wax yu, ila Ibrahim ak Ismail, Ishaq ak Yaqub, wal asbaat ak sadiya. Sadiya mooy ñëpp ñi bokk ci doomu Yusuf ak Binyamin, wa Isa ak Ayub ak Yunus ak Haarun ak Suleyman. Waate naa joxoon nañ Daawuda zaburan, téere, wa rusulan, am na yeneen yonente yoo xam ne qad qasasnaahum, nettali woon nañ ko, alayka, ci yow, min qablu, lu jëkk tey. Waaye wa rusulan, am na yeneen yonente yoo xam ne lam naqsusum, nettali wuñu ko, alayka, ci yow.
Kon doo xam nu ñu toll. Wa kallama Allahu, waxee ne woon na Yàlla Muusa takliman ak waxee. Muusa ne na ba ma Yàllay waxee, wax jaa ngay jógee fu nekk, sama yaram wi fu nekk ay dégg. Rusulan, ay yonent lañu, mubashirina, ñu di way bégle, wa munzirina, ñu di way xuppe, li alla yakuna, dañoo bañ nekk rek, li naasi, ñeel nit ñi, ala laahi, ci war Yàlla, hujjatun, wenn lay. Moo tax mu indi ay yonent yu bari, jox leen ay téere ak i ndigal ak i tere, ngir bañ rek bu ëllëgee kenn di am aw lay naan Yàlla xaw ma woon nangam. Baada rusuli, gannaaw bu mu yónnee yonent yi. Wa kaana, musul dañ, Allahu Yàlla, azizan, di aji not ci kattanam, hakiman, di aji xarala. Lakin waaye Allahu Yàlla moom, yashhadu, mooy seede, bima anzala, ci la wàccee na ko, ilayka, jëm ci yow. Anzalahu, Yàlla wàccee na ko, bi ilmihi, ci xam-xamam. Wal malaikatu, malaaka ya, yashhaduuna, ñooy seede loolu. Wa kafa, doy na, billahi, Yàlla, shahidan, di aji seede ne moo yónni yonent yooyu. Inna alladina, dafay wax léegi ci pay ak ki nga xam ne moo doon weddi. Moo ne inna alladina, naka ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ Yàlla, wa saddoo, ñu fekk, mooy ñu tere, an sabilillahi, ci yoonu Yàlla, qad dallu, ñooñu réer nañ, dalalan, ak réer, baidan, gu daa ji sori dëgg. Inna alladina, naka ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, wa zalamu, ñu tooñ, lam yakuni laahu, nekkut Yàlla mukk, li yaxfira, di baal, lahum, ñeel leen, wala li yahdiyahum, Yàlla du leen jubal, tariqan, wenn yoon, xanaa boog ila tariqi jahannam, xanaa yoon wu leen di yóbbu safara, xaalidina, ñu di way sax, fiha, ci safara, abadan, fawwa. Wa kaana, nekk na, musul dañ, zalika, dugal safara ki weddi, yasiran, di aji yomb, ala laahi, ci Yàlla. Yaa ayyuha nnaasu, ey yéen nit ñi, qad jaakum, dikkal na leen, arasulu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bil haqq, ci dëgg, min rabbikum, bàyyi ko seen borom, fa aminu, gëm leen li mu indi, xayran, kon mu nekk aw yiw, lakum, ñeel leen, wa in takfuru, su ngeen ko weddee koy itam, Yàlla am na ñeneen ñu ko gëm, ndax fa inna lillahi, ñeel na Yàlla, maa fi samawaati, lépp li nekk ci asamaan, wal ardi, ak suuf. Wa kaana, musul dañ, laahu Yàlla, aliman, di aji xam, hakiman, di aji xarala ci ay njëfteefam. Isa nag, bu leen ci jéggi dayo, ndax itam juddu gim juddu te amul baay, loolu du tax nag mu nekk doomu Yàlla. Moo tax mu ne yaa ahlal kitaab, ey yéen ahlul kitaab, laa taxlu, bu leen jéggi dayo, fi diinikum, seen diine, wala taqulu, bu leen wax, alallahi, waral Yàlla, ilal xaq, lu may dëgg. Innamal masiixu, naka Masix muy Isa bnu Maryam, Rasulullah, yonent bi Yàlla la, wa kalimatuhu, baatu bi Yàlla la, alqaaha, Yàlla moo ko sànni, ila Maryam, wa ruuxun, ruuxu la, minhu, bu bàyyee ko ci Yàlla. Luy baatu Yàlla? Yàlla ne ko kun, mu dal di nekk, looloy baatu Yàlla. Fa aminu, kon gëm leen, billahi, ci Yàlla, wa rusulihi, ak yonentam, wala taqulu, bu leen wax ne salaasatun, ñett la, intahu, na ngeen daayitalu, xayran, moo gën, lakum, ñeel leen. Innama Allahu, Yàlla, ilahun, Yàlla la, waahidun, benn la, subhanahu, sell ñeel na ko, mën a jomb na, an yakuna, di nekk, lahu, ñeel ko, waladun, doom, lahu, ñeel na ko ci moomeel, maa fi samawaati, lépp li nekk ci asamaan, wa maa fil ardi, ak li ci suuf. Wa kafa, doy na, billahi, ci Yàlla, wakilan, di ku ñuy sukkandikoo, wala ku daaji seede. Lan yastankifa, masula rëy rëylu, almasih, moom muy yonent Yàlla Isa, masul bañ wala muy rëy rëylu, an yakuna, muy nekk, abdan, di jaam, lillahi, ñeel Yàlla. Wala al malaikatu, du caageen malaaka yi, al muqarraboona, ñu di ñuy jegel. Wa man yastankif, képp ku bañ na, képp ku rëy rëylu na, képp ku terewu, an ibadatihi, ci jaamu Yàlla, wa yastakbir, mu rëy rëylu, fa sa yaxshuruhum, xalse naa fanga leen, ilayhi, jëmee ci Yàlla, jamian, ñoom ñëpp. Fa ama alladina, ndaal ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, wa amiloo, ñuy jëf, assaalihaati, farata ak naafila yi, fa yuwaffihim, dana matal leen Yàlla, ujuurahum, seen yool, wa yazidu, mu dolli leen, min fadlihi, ci ngëneelam. Wa ama alladina, ndaal ñi nga xam ne istankafu, bañoon nañ ne duñ jaamu Yàlla ngir ak rëy, wastakbaroo, ñu rëy, fa yuadibuhum, dana bugal leen Yàlla, adaban, bugal, aliman, mu daa ji metti. Wala yajidoona, duñu fekk, lahum, ñeel leen, min dooni laahi, lu dul Yàlla, waliyan, ku daa ji méngoo seen mbir, wala nasiran, du caageen ku leen di tere walis mbugalam Yàlla. Yaa ayyuha nnaasu, ey yéen nit ñi, qad jaakum, dikkal na leen, burhanun, aw lay, min rabbikum, mu bàyyee ko ci seen borom, moo di Alquran. Wa anzalna, wàccee nañ, ilaykum, ci yéen, nooran, leer goo xam ne mubiinan, gu daa ji bir, mu di iman bi jógee ci Alquran. Fa ama alladina, ndaal ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, billahi, ci Yàlla, waatasamu, te ñu jàpp bii ci diine jile, fa sa yudxiluhum, dana dugal leen Yàlla, fi rahmatin, ci yërmande, minhu, bàyyee ko ci moom, wa fadlin, ak ngëneel, wa yahdi, mu jubal leen, ilay, jëmee ci moom, siraatan, yoon woo xam ne, mustaqiman, wu ne coow wala. Yastaftunaka, ñu ngi laaj la. Qul, waxal ne, Allahu, Yàlla nag, yuftikum, moo leen di ubbee tey, fil kalaalati, ci kalaala. Kalaala mooy koo xam ne dee na, kenn kum jur amu fi, ñenn ñi ko juróon nekkuñ fi, ay mbokk koy donn. Loolu mooy kalaala. Dafa am ñaar: benn ay doomi ndey di ko donn, su boobaa doomi ndey ñooy em, góor ak jigéen ay yem. Wala boog ay doomi ndey ak baay di ko donn, su boobaa góor ñaar, jigéen benn. Benn ba waxoon na ko ci bopp saar wi, benn baa ngi ci mujj gi. Li ko tax a wàcc, Jaabir ibn Abdullah Moo wax ne bi mu feebaree, yonent bi dafa dugg ci moom di ko seet si, fekk ma ngi feebar. Mu ne yonent bi daal di jël ndox jàpp ca, jël njàppi li sotti ko, yaram wi sedd, mu daal di mën a wax. Jaabir ne yonent bi: man dey duñ ma doon lu mooy ci kalaala, ndax juruma kenn, samay wayjur kenn dundul. Aaya bi ma ngi wàcc ci waxtu noor, bu njëkk baa ngi wàccoon ci waxtu lolli, waxtu sedd. Bii ngi àtte ay doomi ndey dong, bii di àtte ay doomi ndey ak baay. Loolu lay wax nag ne Yàlla ngi lay ubbee ci kalaala. Inumru ndem nit xaalaka dee na, laysa lahu ñeelu ko waladun doom, wala hoote ñeel na ko uxtun am mbokk, falaha ñeel na mbokk ma mu jigéen ma nisfu ma taraka, genn wàll ak li mu bàyyi. Wa huwa ku góor ki it su fekkoon ku dee, ku jigéen kee dee, yarisuha moo koy donn. In lam yakun bu nekkul laa ñeel ndaw sa waladun doom, fa in kaanata bu ñu nekkee mbokk ya isnatayni ñaari ñu jigéen, fa lahuma ñeel leen sulusaani ñaari sulus bi ma taraka ci la waa ji bàyyi na ko. Wa in kaano bu ñu nekkee ixwatan di góor, rijalan di mbokk, rijalan ay góor a nga ca, wa nisaan ak i jigéen, kon te ñuy ay doomi ndey ak baay di ay ashiqa, kon fa li dakari ñeel na ko góor ka mislu haddil unsayayni kem cëri ñaari jigéen. Yubayyinu laahu dana biral Yàlla lakum ñeel leen an tadillu ngeen réer. Wallahu Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lëf. Suratul maidati, saaru taabal ja, Madina la wàccee. Loolu la ulamaaw yépp wax. Ñu tënk saar wi lan lay wax. Saar wi ma ngi mel ni saar yi doon wàccee Madina. Saar wi dana indi ay kóllëre, dana indi ay atte. Saar yi dana indi mbirum ahlul kitaab, mbirum ay nafiq. Saar yi ma ngi mel ni suratu Nisaa da ko tàmbali loon, moom mooy mottali. Saar wi ci la ñuy xaraamale sàngara ba dootul dagan ba fawwa. Saar wi ma ngi wàcc ci hajjatul widaa, ci la saar wi wàcc. Yonent bi ne leen wi saar moom mujj wàcc ci man comme saar, lépp lum daganal dootul xaraam, waaye lépp lum xaraamal dootul dagan. Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, aw foo matal leen bil uqudi ci pas-pas. Pas-pas moo di kóllëre. Waxilat dagana def na lakum ñeel leen bàyyimatul anaami, bàyyi ma yii dox ci kër gi man ngeen ko lekk. Mu ne ndax yépp la? Mu ne déedéet, illaa ma yutla, lu may la def na jàng ko aleykum ci yéen fii ci saar wi, loola moom du dagan. Li ñuy nar a jàng fii ci saar wi ci ay bàyyi ma, loola kenn du ko lekk. Ak lan? Gayra muxilli saydi, ak it lu mooy yéen nekku leen ñu ñuy daganal rëbb ci waxtu wa antum te yéen xurumun, ku xarmal itam daganul muy rey aw rab, loola du ko lekk. Inna laa naka Yàlla yaxkumu day atte maa yurid li mu namm. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, laa tuxillu bu leen daganal sha'airallahi mandargay jaamukaay Yàlla yi, yooya bu leen leen xeeb. Niki hadiyu bi Yàlla wax ne na ngeen ko fonk, fonk leen ko. Rab biñ ne boo xarmalee bul ko rey, na nga ko fonk. Wala shahra bu leen di ñàkk fonkati weer wa alxaraami wiñ araamal xare woowu na ngeen ko bay. Wala alhadiya du caageen hadiyu moom it na ngeen ko fonk, bu leen ko rey. Wala alqalaayida du caageen wa ñu ràngal, mooy hadiyu mi nga xam ne takkal nañ ko ràng ba wane ne hadiyu la, kooku na ngeen ko bay. Wala amina du caageen ngeen di jublu albayta néeg ba alxaraama bu ñu ormal bi, yabtaxuuna ngeen di sàkku fadlan ngëneel min rabbikum seen borom wa ridwaanan ak ngërëm. Wa iza xalaltum bu ngeen yewee ko ca xarmal ba fastaadu rëbba leen. Wala yajrimannakum ngalla bu bijje leen shanaanu qawmin mbañeel ak aw nit an saddookum ba loolu feg leen anil masjidil xaraami walis Makka an taatadoo ngeen di tooñ ak jéggi dayo. Wa taawanu na ngeen dimbalante alal birri ci baax wa taqwa ak ragal Yàlla. Wala taawanu bu leen dimbalante mukk alal ismi ci bakkaar wala udwaan ak noone. Wa taqullaa ragaleen Yàlla, inna laa Yàlla shadidul iqaabi Yàlla aji tarji mbugal la. Xurimat kon nag ana lan illaa ma yutla mooy lan? Mooy lii muy tudd si loolu kenn di ko lekk. Xurimat xaraamaleef na aleykum ci yéen almaytatu medd, mooy lu dee te kenn rendiwu ko, wa dammu ak deret ji nga xam ne bu ñu rendee mooy buusuy génn, wa laxmul xinziir ak yàppu xinziir, moo xam mbaam xuux bi la wala mbaam àll ba, ñaar la, barri la ak ahli yépp daganut. Wa maa uhilla ak lépp loo xam ne yëkkateef na fa baat li xayrillaahi ci kudut baatu Yàlla, loo xam ne booy rendi ki nga fa tudd bu dul Yàlla, boo ne turu diw wala barkib diw boo rendee loola kenn du ko lekk, medd la. Wal munxaniqatu ak li wàkku ba dee, wal mawquusatu ak li ne farit mu dee, wal mutaraddiyatu ak li bartandiku daanu dee, wa natihatu ak li ñu lukk ba jën mu dee, wa ma akala ak lépp loo fekk fàdd na ko ba di ko lekk sabau ndog mente ya, mooy rabi àll ya, loolu yëpp medd la. Illa ma dakaytum Lu mooy lu ngeen fekk ci lii fekk deegun ngeen rendi ko, loolu mën ngeen ko lekk. Wa ma dubiha, ak la rendeef na ko, ala nusubi, ngir xiram ya, mooy ganaar gu xonq gi ñuy rendi ci taatu kur yeeg ci gëron guy yi, loolu mooy nusub. Loolu nga xam ne dañ koy rendil xiram ya, loola du dagana lekk. Wa anta tastaqsimu, ngeen di jublu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.